Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a yitteel ñu baree bari ci mbokk yi ñuy bàyyi xel. Mbokk yi, incha Allah, waxtaan wi dañ ko fas yéene tënk ci ñetti tomb, trois points. Tomb bu njëkk bi dinañ ci leeral, incha Allahu rabbi, secret bi ana lan moo ko tax a jóg, maanaam ci lan lay dox. Kooku mooy tomb bu njëkk bi. Tomb bu ñaareel bi day jëm ci secret bi ana nan lañ koy liggéeyee, ana nan lañ koy liggéeyee, muy tomb bu ñaareel bi. Tomb bu ñetteel bi di bu mujj bi day jëm ci secret bi ana nan lañ koy jëfandikoo, nan lañ koy jëfandikoo, muy niñ koy utiliser ginnaaw buñ ko liggéeyee ba noppi. Mbokk yi, kon dañuy daldi sóobu ci waxtaan wi, di ci sóoboo ak tomb bu njëkk bi, di doore ci tomb bu njëkk bi, te mooy secret bi ci lan lay dox, ana lan moo ko taxa jóg. Mbokk yi, secret bi day dox ci wàllu yaradal. Yaradal nag, am na ñu ma gën a dégg wolof fuuf ñoo xam ne ñoo ma ko gën a xam, nga xam ne ba ma nee baatu yaradal rek lañu xam baat bi li muy tekki, ba xam ci sax lu ma xamul. Waaye du ñàkk am ñoo xam ne dañ naan: "Waaw, yaradal mooy lan?" Mbokk yi, kon ñooñu ñoo tax may leeral. Mbokk yi, ci ñi xamul yaradal, yaradal mooy koo xam ne Yàlla da ko nattoo doom ju mu am rek day teel a delluwaat, day teel a delluwaat, muy day teel a génn àdduna, day teel a génn àdduna. Waaw, léeg-léeg nga gis ko ci société bi, léeg-léeg nga gis jigéen goo xam ne Yàlla da koy baaxe mu am doom ju góor wala doom ju jigéen, waaye doom ji daal lu néew lay dund delluwaat. Mën naa doon waxtu yu néew wala fan yu néew wala weer yu néew wala at wala at yu néew. Ba muy commencé am yaakaar moom ndey ji wala baay ji rek, doom ja delluwaat. Waaw, kon ku mel noonu ñaare ci société bi dañ naan dafa yaradal, dafa yaradal, koo xam ne daal Yàlla xañu ko doom de, waaye dana am doom de, waaye lu mu jur rek day teel a delluwaat, ñu ne dafa yaradal. Kooku nag ci wàllu baatin ak wàllu ñaan, ndax lépp sabab lu la rek, sabab lu dong la. Am na tegtal boo xam ne su ko liggéeyee ni ñu ko waxee, wala ñu liggéeyale ko ko ni ñu ko fas yéenee waxe, incha Allahu rabbi, mu jëfandikoo ko ci niñ ko fas yéenee leerale, bu soobee Yàlla, Yàlla dina ko baaxee ci mbaaxam ak kàttanam ak coobareem, doom jum amati dina toog, dina dund, xëy na gudd fan, wér lool, xelam mucc, mu tënku ci njub ba moom waajur wi, muy ndey ji wala baay ji wala ñoom ñaar ñépp, fekke njariñam, fekke njariñam, ñuy jariñante, ñu koy jariñ, mu leen di jariñ, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, kon defe naa ne ñu baree bari xam nañ secret bi lu ko tax a jóg, mooy day dox daal ci wàllu dimbale ki yaradal, ki nga xam ne doom jum am day dellu, day teel a génn àdduna, day teel a faatu. Ana nan lay sababloo ci wàllu ñaan ba Yàlla suturaal ko, baaxe ko, xéewale ko ci mbaaxam ak coobareem ba doom jum amati mu toog. Kon loolu mooy li tax a jóg secret bi, di point bu njëkk bi. Mbokk yi, ñaareelu point bi mooy secret bi ana nuñ koy liggéeyee. Mbokk yi, secret bi day lu ñuy bind la, lu ñuy bind la. Suñ koy bind nag, dañu koy bind ci juróom ñaari këyit. Juróom ñaari këyit mooy sept feuilles, sept feuilles ngay wut. Waaw, juróom ñaari këyit yooyu, këyit bu ci nekk nga bind ci ñaari aaya yi may bëgg a wax. Ñaari aaya yii may bëgg a wax mi ngi ca Suuratu Taaha, suuratu Taaha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Nga bind fa aaya 131 ak aaya 132, te loolu mooy verset 131 ak verset 132 ak verset 132. Ñaari aaya yooyu moom ngay jukki ci suuratu Taaha. Bu ko defee nag, feuille bu nekk ci juróom-ñaari feuille yi nga bind ca ñaari aaya yooyu. Mbokk yi, ngir mu leer, ñaari aaya yooyu dama koy jàng, waaye nag nga fàttali ne wala nga bàyyi xel ne juróom-ñaari feuille yi, feuille bu ci nekk, laata nga ciy bind ñaari aaya yi, da ngay ubbee audu billahi min alshaytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, daal di bind ñaari aaya yi. Bu ñaari aaya yi matee, nga tëje allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala baneen siga boo man wala bu la jiwu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, loolu lu mat a préciser la. Ñaari aay yi mooy lii: wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata alxayati addunya linaftinahum fiih wa rizqu rabbika xayrun wa abqa. Wa'mur ahlaka bissalaati wastabir alayha laa nas'aluka rizqa naxnu narzuquka wal aaqibatu littaqwa. Suratu Taha, aaya 131 ak aaya 132, aaya 110, 131 ak aaya 132. Ñaar yooyu ngay bind ci feuille bu ne ci juróom-ñaari feuille yi. Waaw, juróom-ñaari feuille ngay wut, muy sept feuille, juróom-ñaari kayit. Benn feuille bu ne wala benn kayit bu ne nga bind ca wala tamuddanna aynayka ba ca naxnu narzuquka wal aaqibatu littaqwa. Mbokk yi, su juróom-ñaari feuille yi matee, juróom-ñaari feuille yi, feuille bu ci nekk nga ubbee audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani irrahim, bind ca wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan ba ca naxnu narzuquka wal aaqibatu littaqwa. Te benn bu mat bu ne, benn boo bindi ñaari aay yi itam nga tëje allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga boo man wala bu la jubu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Su mbind mi matee nag, léegi nag mu des li nga bind noo koy jëfandikoo. Kon ni ñuy liggéeyee secret bi leer na, kon niñ koy jëfandikoo moo des. Foofu itam, mbokk yi, ñu ngi ñaan ngeen teewlu ñu bu baax li ñuy bëgg a leeral ngir ngeen man koo jàpp. Mbokk yi, su juróom-ñaari feuille yi matee nga bind ci li ma leeraloon, dangay dem ci ñetti garabi ngeer, ngeer yu bokkul. Da ngay dem ci ñetti garabi ngeer yu bokkul. Booy dem nag, danga koy waajal ndax daa am looy yóbbaale. Da ngay yóbbaale dugubu suuna. Da ngay wut benn bool wala benn leket wala benn soo wala benn pot, nga def ci dara ci dugubu suuna. Da ngay yóbbaale dugubu suuna. Boo demee ba ci àll bi fu ay ngeer am, yaa ngi soxla ñetti garabi ngeer yu bokkul. Ñetti garabi ngeer yi, boo demee ci garab bu njëkk bi, garab bu ci nekk da ngay dagg reen boo xam ne danga koy natt ci sa baaraamu diggub loxo, baaraamu diggu loxo. Baaraamu diggu loxo nag mooy baaraam bi gën a njool ci baaraam yi, baaraam bi gën a njool ci baaraam yi mooy baaraam bi ci digg bi rek, nga xam ne ñaari baaraam ñoo ko féete ndijoor, ñaari baaraam féete ko càmmooñ. Kon ñetti ngeer ngay dem, ngeer bu ci nekk nga gas ci reen bi, daal di ci natt lu tolloog sa baaraamu diggu loxo, nga dagg ko. Moom ngay def ci reen bu njëkk bi, ci ngeer gu njëkk gi, ngeer gu ñaareel bi ak ngeer bu ñetteel bi. Waaye nag ci biir loolu, genn ngeer goo dem, soo demee ca reen ba nga dagg ci lu tolloog sa baaraamu diggu loxo, sa baaraamu diggu loxo ba nga dagg ko, fa nga dagge ngeer ga, fa nga dagge reenu ngeer ba, da ngay tibbu as lëf, da ngay tibbu dara ci dugubu suuna si nga sotti ko fa. Kon dugubu suuna nga koy jënde. Kon boo demee ci ñetti ngeer yi, boo demee ci reen bu njëkk bi, ngeer gu njëkk gi, ñetti ngeer yi, boo demee ci ngeer gu njëkk gi Nga gas reen bi ba jot ko, dagg ci lu tol ne sa baaraamu diggu loxo, nga daa di cay sotti dara ci dugubu suuna. Ñëwaat ci ngeeru ñaareel gi, gas ba jot reen bi, dagg ci lu tol ne sa baaraamu diggu loxo, nga daa di jëlaat dara ci dugubu suuna si, sotti ko fa reen ba nekkoon, fa nga dagge woon reen bi. Nga ñëw ci ngeeru ñetteel bi, gas ba jot reen bi, dagg ci lu tol ne baaraamu diggu loxo. Soo noppee, fa nga dagge woon reen bi, nga sotti ca dara ci dugubu suuna si. Léegi nag am nga ñetti reeni ngeer yu bokkul garab gu ñu bàyyikoo. Am nga ñetti reeni ngeer yu bokkul garabu ngeer gu ñu bàyyikoo. Waaw, léegi ñetti reeni ngeer yu bokkul yooyu ak juróom ñaari feuille yooyu nga bindoon la ma leeraloon, loo koy doye? Loo leen di doye? Noo leen di jëfandikoo? Mbokk yi, loolu itam déglu leen ma bu baax ak xel. Cangaay nga koy def, cangaay nga koy def, te cangaay li dafa am bis. Ñaari bis yi dong nga koy mën a sangoo, muy bésu altine ak bésu alxamis. Bésu altine ak bésu alxamis, muy jouru lundi ak jouru jeudi. Ni nga koy defee mooy bu altine jotee, da ngay jël benn feuille dong ci juróom-ñaari feuille yi, nga daal di koy dugal ci ndox, jàmb ko ba mbind ma yàbbi wala mu sàppi ca ndox ma. Loolu la ñu tuddee saafara. Saafara soosu nag, da ngay jël ñetti ngeer ya nga dugal ko ca biir ndoxum saafara soosu, daal di koy sangoo ci bisu altine. Kon mel na ne jël nga benn feuille. Bu alxamis ñëwaatee, nga jëlaat beneen feuille, daa di koy jàmbaat ci ndox ba muy yàbbi nekk saafara, nga daa di jëlaat ñetti reeni ngeer ya, daa di koy dugal ca saafara, daa di koy sangoo. Moom daal altine, alxamis, altine, alxamis, altine bu jot daal di ngay jël benn feuille. Altine bu jot ak alxamis bu jot di nga jël benn feuille ci juróom-ñaari feuille yi, daa di koy jàmb ci ndox ba mu nekk saafara, nga daal di jël ñetti reenu ngeer yi dugal ko ci biir saafara si, sangoo ko. Waaw, ba mu mat nag juróom-ñaari cangaay, juróom-ñaari cangaay. Waaye cangaay yi daal moom, jàppal ne moom altine lay doon ak alxamis, altine, alxamis, altine, alxamis. Altine bu ñëwee nga jël benn feuille def ko saafara, boole koog juróom-ñaari, boole koog ñetti bantu ngeer yi wala ñetti reeni ngeer yi, daal di sangoo. Bu alxamis ñëwee itam, nga daal di jëlaat beneen feuille ci juróom-ñaari feuille yi, jàmbaat ba mu nekk saafara, nga dugal ci ñetti reenu ngeer yi, daal di sangoo ba mat nag juróom-ñaari cangaay, juróom-ñaari cangaay. Léegi nag su juróom-ñaari cangaay yi matee, xam nga day tombeek juróom-ñaari feuille yi daal di jeex. Bu ko defee nooy def? Boo defee cangaay lu mujj li, muy septième cangaay bi, juróom-ñaareelu cangaay bi, da ngay jël ñetti banti ngeer yi nag, ñetti banti ngeer yi wala ñetti reeni ngeer yi. Boo jëlee ñetti reeni ngeer yi, reen bu ne daa am foo koy suul. Ñaari reen yi ci sa buntu néeg nga koy suul, waaye boo koy suul nag, benn bi yaa ngi koy suul ci wetu ndijoor, ci fi féete ndijoor ci sa buntu néeg, muy côté droite bi, mooy reen bu njëkk bi. Ñaareelu reen bi nga suul ko ci wetu càmmooñ, muy côté gauche ci sa buntu néeg. Waaw, mu des nag benn reen. Benn reen boobu yaa ngi koy suul ci sa bopp lal, yaa ngi koy suul ci sa bopp lal. Noonu rek ngay suure ngeer yi, reeni ngeer yi. Kon boo sangoo ba cangaay li mat, juróom-ñaari cangaay yi mat, te altine ak alxamis rek, muy lundi ak jeudi rek ngay sangu, bu juróom-ñaari cangaay yi matee, feuille yi nga bindoon jeex na, ndoxum saafara mi itam jeex na, mu des ñetti reeni ngeer yi. Ñetti reeni ngeer yi nag, da ngay jël ñaari reen yi, benn bi nga suul ko fi féete ndijoor, ci côté ndijoor ba, muy côté droit ci sa buntu néeg. Beneen bi nga suul ko ci côté càmmoñ, muy côté gauche ci sa buntu néeg. Mu des benn reen dong, muy ñetteel bi, nga suul ko ci sa bopp lal, fi tolloog sa bopp lal. Incha Allahu rabbi day, képp ku ko jëfandikoo nii, bu fekkee da daan yaradal rek, da daan am ay doom ñuy faatu, ñuy teel a dellu, Yàlla dina ko baaxe doom jum amati, dina toog, dina gudd fan, dina wér, ànd ak xel mu mucc ayib ci kàttanu Yàlla, doon ko am njariñ, ku tekkee tekki ci àdduna, doon kuy texe àllaaxira, incha Allahu rabbi. Na ànd ak nag sabab lu ci jàngal koog yar koog jàngal ko àdduna. Kon mbokk yi, dañuy taxawandi fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fi la njariñ yee gën a yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.